Allahu akbar, Allahu akbar.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, aqi wa uxti wa ummi wa abi. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu fas yéene waxtaanee ak yéen benn histoire yonent, muy yonent Yàlla Suhaybu. Yonent Yàlla Suhaybu doon yonent boo xam ne si nii Yàlla daf ko yónni woon ci ay nit, ci waa Madiyana. Waa Madiyana nag nekkoon ñoo xam ne si nii capital commerce la woon, dañ daan jaay ak di jënd. Waaye ku ne xam na ni nañ daan jaayee ak di jënd teguwul woon ci maandute, dañ daan naxaate, dañ daan def loo xam ne si ni daal teguwul ci norme yi nga xam ne si nii ci la ko Yàlla bëggee. Te ku ne xam na ni loolu borom bi subhaanahu wa taala daf ko xaraamal. Waylun lil mutaffifiina. Borom bi nee na xuru safara ñeel na naxaatekat ya. Alladina iza aktaalu ala nnaasi yastawfuuna, ñay natt bu ñuy peesee dañuy ëppal lay jëm si ñoom. Wa iza kaaluhum aw wasannuhum yuxsiruuna, te saa su ñuy nattal keneen ñu daat koy wàññi. Alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuuna. Borom bi ne xanaa dañoo jàpp ni des na leen a dekkilaat gannaaw dee. Yawmal azim, muy bis bu màgg ba, muy bis bu ñàng ba. Yawma yaqumu naasu li rabbil aalamiina, bis ba ñuy taxaw ñoom ñëpp ci kanamu borom àddina si yëpp, ki nga xam ne si nii moom moom àddina bi yëpp, muy borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu lu jaram moytu la ci peese di natt, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na arraasi wal murtasi fi naari, nee na kañuy ngeer ak kay ngeer yëpp ñoom ñaar ñëpp na nga safara, ndax yow yaa nangu ñu ngeer la. Moo tax bu ñuy peese nañuy xool bu baax a baax suñuy balance yi ni peese. Yonent Yàlla Suhaybu nag borom bi yónni ko pour mu wax ay nitam ñu bàyyi loolu noonu. Wa ila madyana aqaahum Suhayban qaala yaa qawmi ahbudullaha ma lakum min ilahin xayruhu. Borom bi subhaanahu wa taala nee na yónni woon nan sa waa Madyana seen mbokk ma Suhaybu, muy yonent Yàlla Suhaybu, mu wax leen ni jaamu leen Yàlla te amu leen jeneen yàlla judul moom, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Mu daan ni leen nag wala tanqusul mikyaala wal misaana inni araakum bi xayri wa inni axaafu alaykum asaaba yawmin muhiitin. Mu ni leen bu leen wàññi nattukaay yi ak lépp ci balance yi, gis naa ni yéen a ngi ci xéewal te ragal naa mbugal dal leen ci bés bu ñàng wala bis bu ëmb, ndax li ñu nekk nii buñ ko bàyyiwul rek borom subhaanahu wa taala dañ leen mbugal. Kon yonent Yàlla Suhaybu bi daf leen avertir. Wa yaa qawmi awful mikyaala wal misaana bil qisti wala tabxusu naasa asyaahum wala taxsaw fil ardi mufsidiina. Yonent Yàlla Suhaybu daan ne leen yéen samaw nit, na ngeen di matal nattukaay yi ci kaw balance yi, teg leen ko ci maandute te bu leen wàññi dara ci lu nit ñi moom, te bu leen salfaañi suuf si nekk ay yàqkat. Waaw, parce que buggul ay nitam Yàlla alag leen, te buggul ñu nekk ay yàqkat ci kaw suuf, parce que ñi ko defoon ñëpp borom bi subhaanahu wa taala daf leen alag, moo tax mu leen di araftu. Yonent Yàlla Suhaybu ba tey daan di leen baqiyatullahi xayru lakum in kuntum muminina wa ma ana alaykum bi xaafisin. Yonent Yàlla Suhaybu daan di leen wërsëgu Yàlla moo gën si yéen ndegam ñu gëm ngeen, te nekkuma di ku leen di warlul kiiraay. Waaw, parce que xam na ni wërsëgu Yàlla gi leen Yàlla jox moo gën ci ñoom buñ ko tegee nag ci maandute, te bis boo xam ne si nii Yàlla mi ngi leen buggal, nekkul ni moom moo yor seen kiiraay. Yonent Yàlla Suhaybu nag ay nitam ni ko xaalu yaa Suhaybu asalawaatuka taxmuruka an tadruka ma yaxbudu abauna. Ñu ne ko yow Suhaybu, ndax sa julli gi ngay julli dalaa xiir pour nga bàyyiloo ñu suñu maam yi lañ daan jaamu? Waaw, parce que ñoom seen maam yi lañ daan jaamu ay xërëm la, waaye pour ñoom Suhaybu muy ñëw di leen di woo pour ñu wéetal Yàlla jaamu ko, day tax ñu bàyyi seen maam yi, te seen maam yi lañ daan jaamu baaxul, ay xërëm la, dañ koo war a bàyyi. Ñu ne ko ndax sa julli gi ngay julli dalaa xiir nga bàyyi loo ñu lu suñu maam yi daan jaamu? Maanaam question la. Aw an nafaala fi amwaalina ma nasaa'u, ndax sa julli gi dalaa xiir pour nga bàyyiloo ñu ñuy def ci suñu alal lu ñu neex? Parce que pour ñoom alal ji ñu yor ak yooyu noonu mën nañ ci def lu leen neex, di nax nit ñeeg yooyu noonu, te loolu nekkul lu jaadu. Ñu ni ko innaka la antal alimul rasidu. Ñu ne ko ndax yow Suhaybu da nga di ku lewat wala ku jub? Maanaam dañ ko posé question. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen qaala yaa qawmi ara aytum in kuntum ala bayinatin min rabbi wa rasaqani minhu risqan xasanan wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu ila islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen yéen sama nit, ndax seetlu ngeen ba xam ndax nekkuma si lu leer lu jógee ci sama borom? Aha kay, waaye ñoom gëmuñu. Te mu jox ma xéwalam, mu di xéwal gu màgg, te bëgguma juyoog sellal.
Maanaam yonent Yàlla Suhaybu ni leen sellal gi may sellal bëgguma juyoog lu wuuteeg loolu noonu comme yéen ni ngeen koy defa nee ne kem sama kéemtalaay kàttan nag dinaa ko def, te sama njébbal wéeruwul fu dul si Yàlla, si laa wéeru te si moom lay dellu. Moom borom bi subhaanahu wa taala ci la Suhaybu wéeru di leen woo nag, ndax Yàllaa ko yónni pour mu woo leen. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen wa yaa qawmi laa yajrimannakum siqaaqi an yusibakum mislu ma asaaba qawmu nuuhin aw qawmu huudin aw qawmu saalihin wa ma qawmu luutin minkum bi baahidin. Mun leen yéen samay nit, bëgg wuuteeg man bu mu tax ngeen mel ni la daloon nitu Noox ya wala nitu Huud ña wala nitu Saalix wala nitu Lut ña, ndax ku ne xam na ne ñoo ñëpp Yàlla daf leen mbugaloon ndax wuutee gin wuutee woon yonente yee Yàlla yóbbu yabaloon ci ñoom. Mu daal ni leen yéen daal sorewu leen ñooñu noonu, sorewu leen nit ñooñu ñu Yàlla mbugaloon daal dafa mel ni sorewu leen ñooñu. Yonte Yàlla Suhaybu daal ni leen wastaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahimu wadudu. Daal ni leen na ngeen baalu seen borom te na ngeen tuub jëm ci moom, naka sama borom ab jéggalaa kon la ko sopp way gëm ña la. Bu ngeen ko tuubee daal Yàlla dañ leen baal, ndax borom bi subhaanahu wa taala day baale bépp bàkkaar. Waaw, inna Allaha yaxfiru sunuba jamian. Kon borom bi day baale bépp bàkkaar boo xam ne si nii nag nit bàkkaar nag nga tuub réccu baalu ko dina la ko baal. Yonent Yàlla Suhaybu ni leen tuub leen ngeen jëm si borom ngeen baalu ko dina leen baal, te Yàlla ku sopp way gëm ñi la, parce que bu leen baalee ba pare dina leen defal ay xéwal comme na ngeen ko amee woon ba ngeen nekkee ci kéefur. Ñoom nag ñu daan ni ko qaalu yaa Suhaybu maa nafaqahu kasiran mimma taqulu. Yow daal sa wax ji daal yow Suhaybu dégguñu ci lu bëri daal, yow daal ay waxi na xandang rek ngay wax. Wa inna la naraaka finna daxifan. Yow daal nekk nga ku suufe ci suñu biir. Yow daal li ngay wax nii daal dafa mel ni daal dangaa dof wala dafa mel ni wéroo, nekk nga ku suufe daal ku waye di ci suñu biir yow Suhaybu. Walaw laa raxatuka la rajamnaaka wa ma anta alayna bi xasiisin. Yow daal nekkuloo ku kawe ci suñu kaw. Yow daal Suhaybu yow daal mënoo yëg ci suñu kaw bopp yi, nekkoo ku kawe, yow daal ku suufe nga. Waaye bu dul woon giir gi nga bokk na nga xam ne dinañ la sànni ay xeer ba nga daw. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen qaala yaa qawmi araxti ahussu alaykum min Allahi wa attaqastumuhu waraakum sixriyan inna rabbi bima taxmaluuna muxiitun. Maanaam yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen ndax sama giir moo gën a tedd ci yéen Yàlla ba tax ngeen wan ginnaaw borom bi subhaanahu wa taala. Daan ni nag sama borom ku peeg la li ngeen def, ku xam li ngeen di def la. Comme que ñoom dañ ko menacé ni ko bu dul woon giir gi nga bokk, mu wan leen ni borom bi subhaanahu wa taala mi ma yónni moo gën a tedd fuuf giir gi ma bokk, kon borom bi subhaanahu wa taala ngeen war a jaamu. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen wa yaa qawmi ahmalu ala makanatikum inni aamilun sawfa taalamuuna man yaxtihi asaabun yaxsihi wa man huwa kasibun wa artaqibu inni maakum raqibun. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen yéen sama nit def leen lu leen soob, comme que woo na leen ba tàyyi nanguwuñ ko déggu, mu ne leen def leen lu leen soob, man it dinaa def li sama borom di sant, muy woo leen jëmee leen si njub. Bu ngeen ma nangul topp nag yaa ngeen xam, waaye nag da ngeen mas a xam kan la mbugal di dal, Yàlla kan lay gàccal, ak da ngeen xam kan mooy fen ci man ak yéen. Mu daan ni leen nag man nag maa ngi xaar, maa ngi ànd ak yéen di muñ. Yonte Yàlla Suhaybu xamal leen loolu. Borom bi subhaanahu wa taala daan ni wala ma jaa amruna najaytuna Suhayban wallazina amanu maahu bi rahmatin minna wa aqsati lazina salamu sayatun fa asbahu fi diyaarihim jaasimina. Borom bi nee na ba sunu ndigal ak see wala ba mbugal ma ak see, musal nañu Suhaybu ak ña gëmoon ànd ak moom ci sunu yërmande. Ñoom dugal nañ leen ci seen yërmande, ñoom ñëpp mucc nañ. Waaye kan la mbugal dal, nin leen mbugalee kenn xamul, xaacu la wala yuuxu la. En tout cas daal am na lu yuux, seen xol yi commencé dagg, ñoom ñëpp ñu daal di dee ci seen sens yi. Yàlla wàccee seen kaw ngandam mbugal moo xam ne si ni ñoom ñëpp seen kër ya kenn xamatul fii kër nekkoon na fi wala kër nekkatu fi woon. Borom bi subhaanahu wa taala daal ni ka anna lam yaxnaw fiiha ala buxdan lil madiyana kama bahidat samuud. Mu daan ni ñu mel ni waa Madiyana mos ñu woon dëkk foofu noonu ca dëkk ba, ndax nam naka Yàlla raasalee. Borom bi nag di laajte daal ni ndax alkande dalul waa Madiyana comme nam dalee woon waa Samud. Kon mbokk yi, képp koo xam ne si nii rek gëm nga Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga bàyyi xel ci waa Madiyana. Ndax lii li tax Yàlla di ko nettali ci alquran mooy ñun pour ñu mën a jub, mën a jubal, ñuy nattkaay yi, peesekaay yi, ñu koy xool bu baax te xam ni loolu taxoon na rek Yàlla alak waa dëkku lëmm muy waa Madiyana. Ginnaaw bi nga xam ne si ne Yàlla mbugal na waa Madiyana, yonent Yàlla Suhaybu mission am day continuer. Yàlla yónni waat na ko ci asxaabul laykati. Asxaabul laykati mooy fu bëri garab.
Ñoom it ay commerçant lañ woon. Yàlla def na ni ñoom dañ doon jaay di jënd, waaye daawuñu peese lu mat comme ni ko waa Madiyana doon defee. Yàlla yónni ci ñoom Suhaybu pour mu woo leen pour ñu jubal, pour bañ la daloon waa Madiyana dal leen. Ginnaaw bi nga xam ne borom bi yónni na fa Suhaybu, borom bi mi ngi naan kasaba ashaabu laykati mursalina. Mu daan ni waa aykat yi weddu woon nañu suñu yonent, muy yonent yan? Muy yonent ba ñu leen yónnee woon, muy Suhaybu. Is qaala lahum Suhaybu alaa tattaquuna. Mu ne ba leen seen mbokkuma Suhaybu waxee ni mu ndax du ngeen ragal Yàlla? Ndax lan ñu war a ragal Yàlla? Ndax li ñuy def teguñu dara li nga xam ne si nii mooy ci yoon. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen inni lakum rasulun aminun fa taqullaha wa atiuni. Mu daan ni leen ragal leen Yàlla te topp ma samay ndigal. Ndax lan? Bu ngeen ma toppee samay ndigal, ñu ànd topp li nga xam ne si nii moom la Yàlla digal, parce que man li ma leen di wax ni yépp, borom bi subhaanahu wa taala moo ma yónni, moo ma ko wax. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen wa ma asalukumu alayhi min ajrin inna ajriya ila ala rabbil alamina. Mu daan ni leen te duma leen laaj genn pay, maanaam li ma leen di woon yi pour ngeen ragal Yàlla, duma leen ci laaj lenn loo xam ne da ngeen mag ci pay. Sama pay Yàlla borom àddina si moo ko warlu, moo ko yor. Man Yàlla moo may fay, waaye yéen yaakaaruma ci yéen fay. Dama bëgg rek ngeen topp Yàlla pour bañ Yàlla mbugal leen. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen aw fu kayla wala takunu minal muxsirina. Mu ni leen na ngeen di matal nattukaay yi te bu leen say naxaate. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen wasiinu bi qistaanil mustaqimi. Daan ne leen bu ngeen di peese nay mat sëkk, wala tabqusu naasi asyaahum wala tansaw fil ardi mufsidina. Mu ni leen bu leen ñormoti si yëfu nit ñi, maanaam wattu ko, bu leen di lawal asaaroo ci suuf si. Kon dafa mel ni wax na leen li nga xam ne si ni moom la waxoon waa Madiyana. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen wattaqu la si xalaqakum wal jibilata awwalina. Mu ni leen na ngeen ragal Yàlla mi leen sàkk mook maas ya leen jiitu woon. Ñu daan ni ka xaalu innama anta minal musaxirina. Ñu ne ko daal yow Suhaybu dafa mel ne daal dañ laa njabar, dafa mel ne daal njabar moo la jàpp. Wa ma anta ila basarun misluna. Yow daal nekkoo nit rek comme ñun niñ ko nekkee. Wa in nusunnaka la minal kaasibiina. Ñu ne ko yow sax dañoo foog ni daal sa ab fenkat ya daal nga bokk, yow daal dafa mel ne sa fenkat ya nga bokk. Waaye nag yow Suhaybu fa asqit alayna kisaafan min asamaa'i in kunta min asaadiqina. Ñu ne ko yow daal bu fekkee li nga nekk dëgg la, yow Suhaybu wàccewal ay dogetu asamaan ci sunu kaw. Suhaybu ni leen qaala rabbi ahlamu bi ma taxmaluuna. Sama borom daal xam na li ngeen di def. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala daani fa aqsuhum asaabun yawmin sullatin innahu kaana asaabu yawmin asim. Mu daan ni ñu weddi ko, mbugalum niir dal seen kaw, doon mbugal bis bu màgg. Imaginel mbugal mu jógee ci kaw asamaan, ñu yaakaar ni taw lay doon, ñëpp naan ah alhamdulillahi rabbil alamin, lii de xéwal la, xiin na insha allahu rabbi day taw. Yàlla nag fekk moom mbugal la làq ci biir niir woowu. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala bu xiinee rek ñëpp dañoo war a tiit au lieu que ñuy kontaan, ndax xamuñu xiin wa lan lay indaale, xamuñu taw wa lan lay indaale. Moo tax kuy ñaan taw ñaanal tawu jàmm ak salaam, ndax niir wii de ñëpp dañoo yaakaar ne lu neex la, nekk yow mbugal moo làqu ci biir. Inna fi saalika la ayatan wa ma kaana aksaruhum muminina. Mu daan ni ay kéemaan na ngi si biir loolu te taxul ñu bare ñu ëpp si ñoom gëm. Imaginer Yàlla defal leen mbugal moomu noonu, taxul nag ñu bëri si ñoom après taxul ñu gëm. Yonent Yàlla Suhaybu noonu la ko Yàlla yónnee woon ci asxaabu laykat yi, Yàlla mujj na leen mbugal ñoom ñëpp nag ci wàllu commerce lañ doon yëngu. Kon mbokk yi, wàllu jënd beeg jaay mi nañ ci xool borom bi subhaanahu wa taala, nga jàppee sa bopp comme ni nga jàppee sa morom, bu ko defee lépp dina yéewan. Ndax borom bi day lam mu doon mbugalee yonent yu njëkk yi, buñ ko defee ba tey mën nañu mbugal, waaye nag mën na ko defee ci beneen façon bu dul wàccee ci kaw asamaan, waaye mën nañu def ñu ñàkk, dootuñu am dara, wala mu téye tawam dootul taw, dootuñ mën a bay. Kon mbokk yi, nañu gën a yéewanal suñu diggante. Yonent Yàlla Suhaybu mi ngi noonu, foofu la ko Yàlla yónni woon. Yonent Yàlla Suhaybu am na leneen lu dox digganteem ak yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa ku ne xam na ne bi mu nekkee bannu Israila amoon na ñaar ñu doon xeex, mu leen di àtte, far xëcc kenn ki mu daal di génn àdduna. Yonent Yàlla Muusa ragal ne bu fa toogee Firawna dina ko rey, mu daal di daw génn dëkk bi. Bi mu génnee dëkk bi daal di dem ba ci benn teen, mu daal fay toog, am ñaari jigéen ñu doon rot ci teen boobu noonu. Yonent Yàlla Muusa daal leen di yërëm, daal di àgg, daal di leen di jàppale, ñu daal di root ba seen bërigo yi fees, ñu daal di dem. Biñ demee nag seen papa ñu daan ni ko ñun daal papa li tax ñu gaaw nii tey mooy dañoo am ku baax kun fekk sa teen ba moo ñu rootal, moo ñu baagal ba suñu bërigo yi fees. Yonent Yàlla Suhaybu ni leen dem leen ngeen wool ma ko. Bi ñu demee nag daat koy woo, Ba mu ñëw, yonente Yàlla Muusa si maandu tem dafa wax jigéen ñi, daan ni leen: da ngeen di bàyyi ma jiitu leen, bu ko defee fu may war a jàdd ngeen sànni fa xeer, daal di wan ni foofu la ba ñu àgg sa kër ga, ngir rek jullite gim jullite, ndax bañ na topp ci ginnaaw jigéen ñi, seytaane ëpp ko doole. Bi ñu àggee ci yonente Yàlla Suhaybu, yonente Yàlla Suhaybu daal di wax ak moom, kontaan ci moom, daan ni ko: ah, man de damaa bëggoon ku ma sàmmal. Waaw, mu daan ni ko mën naa nekk. Mu ni ko 10 at nga may sàmmal daal, bu ko defee ma may la sama benn doom bu jigéen. Yàlla def bi mu ko sàmmalee ba 10 at yi mat, Yàlla def mu daat koy may benn doomam bu jigéen. Ñu daal di dem nag, yonent Yàlla Muusa war a tourné waat, daal di delluwaat banu Israayila. Bi mu demee ba ci yoon bi, mu daal di guddi, amuñu xal, amuñu fun jaaroo, comme que yoroon na doom ku jigéen ko, yoroon na benn doom yoo xam doomu Muusa la. Biñ demee ba foofu, Yàlla da def yonent Yàlla Muusa daal di gis benn tàkk-tàkk, benn garab goo xam dafa mel ni kuy tàkk. Mu daal ne tax ma dem fee ñaani xal, bu ko defee ñu am lu ñu jaaroo. Yàlla def bi mu demee ba àgg foofu, Yàlla daan ne ko bul tourné waat, jubalal ca Firawna, mooy fi nga xam ne ni fi la ko Yàlla yónnee. Noonu la jubalee moom yonente Yàlla Muusa ba àgg ci Firawna, daat koy woo ak la fa jaar lépp, histoire bu gudd la. Kon yonente Yàlla Suhaybu nit la woon koo xam ne ku baax la woon, yonente la woon boo xam ne bu màgg la woon. Kooku mooy yonente Yàlla Suhaybu, tey moom lañ doon fàttaliku tey. Haasa wallahu ahlam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الله أكبر،